Kaw loolu sànq nga wax Double Less. Ku wax Double Less wax Balla Gaye. Mu génnoon ci barki démb rek combat am digganteem ak Bombardier. Ñëpp yaakaaroon ne lu rëy ci Balla Gaye. Mu ñëw, combat bi demeewul noonu. Ñu gis ne xëy na am na lu mu manqué. Yow en tant que coach, keroog lan la Balla Gaye manqué woon?
Bon, man ni ma ko xalaatee, comme ñun on a di ñu amoon groupe de WhatsApp bu ñu bokk ci les anciens lutteurs. Donc bi combat yi kii dañuy commenté. Waaw, bi ma gisee ñaar ñu ko jege ba ñu waxee, ma xam ne y a quelque chose. Quelque chose boobu nag, man si niñ ko waxee, lenn la mën a doon, wala soit que dafa blessé, soit que dafa feebar. Parce que un grand champion bu mel ni moom, nga xam ne def na lu nekk si làmb ji, waaw, ba dem ba si au sommet, waaw, ñu ràññeente ko si fulla fayda goo xam ne gi fekk mu ngi koy am di ko def si làmb ji, di bëre ñi nit ñi di kontaan, di bëre di daan nit ñi di kontaan, di bëre bëre yu neex, ñu xam ne kenn du werante ne moom mënul bëre. Bu ñëwee si làmb itam mu leen forme bi mu commencé 2005 ba ni mu nekk au sommet. Ah, bu ñëwee nga gis benn, nga gis leneen, da nga war a xam ne kon kii y a quelque chose. Waaw, bi ñu waxee dama ne am na lu ne si moom. Waaw, man parce que kii ni mu daan mel, ah, boo ko ñëwee gis ko, ah, ni mu mel, ah, ni mu bëree, mu ñaar yooyu den ko ni mu meloon melatu ko, ni mu daan bëre bëreetu ko, nga xam ne y a quelque chose. Mais moom bi mu exprimé par exemple hier, bi mu waxee à la télé, dafa ne dafa blessé. Parce que loolu moo tax la mu daan indi indiwu ko. Parce que combat moo metti. Combat moo metti. Gis nga, gis yéen, gis ngeen làmba ji. Nit ñëw na ba si biir làmba ja daal di blessé. Làmba ja yem fa. Ñaar yoon bu jaaw yow fi yóbbu la mon fekke ngeen loolu. Moo tax man toujours damay ñaanal mbër bi ko ñu Yàlla di leen dimbali ba du ñu am benn problème, parce que nga ñëw mu desee à un mois nga daal di blessé. Parfois kii nit ki dooy dem ak moom parce que du mun delluwaat gannaaw. Balla Beye Yékini. Yékini dafa taab. Waaw, bi mu bëree pare, bu ñëwee sa kër ga la may won taab bi.
Yow en tant que coach gisoo ko woon?
Da kay laa xam parce que da ngay dem le moment boo xamee doo bëgg ñuy delloo combat bi. Déedéet. Da nga dul mujj rek préparation mu préparation làmb métti bu mu métti. Kenn mënu la ko wax. Boo ko deful, boo ko vivre rek, doo ko xam. Préparation lamb ji mooy man entraînement yi dina metti. Waaw. Def va et vient bi, di nga dem fu nekk, nga dem dugg fa pour say mbokk, pour am ndam. Loolu yëpp boo ko dajal dafay metti. Entraînement yi rek metti na. Am na sam benn élève boo xam ne bi dafa na ma man daal fi mu nekk yàkkamti naa dimanche jot ba ma bëri génn si combat bi. Parce que ndax liñ koy teg mu metti ko. Parce que bu bésu jour lamba ja du daj loolu. Jour lamba ja. Loolu muy souffrir aux entraînements, jour lamba ja du daj loolu. Lamba ja dina jeex mu daan wala ñu daan ko. Mu ne ma yàkkamti na dimanche jot bu mu dem bëri ji ba génn si. Ndax li muy daj.
Est-ce que Balla tey bu fajoo ba wéru ci li kaw lu mu ne dafa bëreeg blessure, Balla tey fu mu jëm? Balla Boy Niang combat la.
Waaw, super combat la kañ. Boy Niang xale la. Balla moo ko mag, ëpp ko expérience. Waaw, Boy Niang di nekk ndaw mun bëre, ñoom it travaillé ba toll fi mu toll. Xam ne kooku combat kañ super combat lay doon, combat bu neex lay doon, te fu ñu jaar daal di gis bëre. Waaw, parce que bare bëre kat la, bare moom doo nekk doo ne Balla day ñëw bañ a bëre. Waaw, doo ne Balla mënul bëre. Waaw, doo ne Boy Niang tamit mënul bëre.
Lamb jooju ñor na.
Ah.
Lamb ji ñor na.
Ñu lekk nañu avance bi kañ. Fi mu nekk ñaanal leen comme ni ma wax rek. Ñaan leen ñuy am wér gu yaram gu pekk bu ko xam ne dañ koy indaale. Waaw, bu ñu koy indee si làmb ja rek ñu gis bëre, ñëpp daal di kontaan. Parce que foofu la affaire bi nekk. Di nga blessé aux entraînements, di nga ñëw nga gis benn entorse. Maa ngi rappelé rek wala combat Alioune Diouf Moustapha Gueye. Moustapha Gueye sibiru na. Moustapha Gueye baaraam bi nu mu tuddati rëq na. Ah, boo ko seetloo si kii journée da nga gis ñaari baaraam ñu boole ko. Sëwi bi tamit daal di rëq. Ah, une semaine di combat mu ngeex loolu.
Te bëri na ko.
Ah, daf ko bëre. Mënoo ko ba ne la combat moom métti, da ngay dem moom xam ne doo ko mën ba dèjà yow boo ko delloo di nga yàq. Di nga yàq lu bari. Borom promoteur ki tëgg làmb ji moom di nga ko yàq lu bari. Yow itam di nga yàq lu bari parce que da ngay recommencer waat à zéro. Frais yi da ngay recommencer waat à zéro, entraînement da ngay recommencer waat à
Boo doon yeb Boy Niang digganteem ak Balla Gaye, loo koy yebee?
Bon, samay ñaari doom la ñu, ah, du ma si yeb kenn. Nañu bëre te ñëpp dinañ kontaan.
Ci bëre lay jeexee wala ci xeex?
Si bëre lay jeexee.
Du ñu xeex ñoom ñaar.
Waaw, dinañ fa bëre, foog mu jaar xeex, foog ñu mosante nag. Il faut kenn ke mosal morom ba ñu dóor la nga mën a encaisser, wala ñu dóor la nga gis nit ki ñaar miir. Yooyu yëpp kurpañ dafa metti.
Kurpañ nga xale yi dañuy nàmb seen loolu, da nga koy dóor si miir, da nga koy dóor si saag yi, da nga koy dóor pour muy wow, nga xam ne boo da ngay bëgg buy laal rek mbër mi di wadd. Waaw, mais léeg-léeg nga buñ la ko loolu, buñ la ko dóoree, foo jaar miir.
Kon gis nga combat boobu ci fin saison bi?
Ah.
Combat boobu gis nga ko ci fin saison bi?
Ah, ma loolu nag moom sama xam-xam àggu fa, mais diñ koy ñaan, dañuy ñaan Yàlla combat bi am, parce que combat moom li Gaston wax démb rek, nu mu gën a gaawee rek mu teg ko si yow rek, da ngay am jàmm, nga wut ci waat leneen. Waaw, tant parce que loolu dafay nekk si yow guddi ak bëccëg. Waaw, combat bu xaalis moom bu xasi ba jot ko avance. Loolu moom dafa mel ni tey jii yaa ngi bés bu jot yaa ngi si combat.
Foofu la ñuy continuer. Ñu gis Boy Niang barki dem génn ci combat bu rëy digganteem ak Tapha Tine.
Mu
Génn ci combat am digganteem ak Tapha Tine. Mu jëlee ci défaite. Tapha Tine tey lan mooy yoonu làmbam?
Karkan si?
Tapha Tine.
Ah, Tapha Tine normalement yoonu làmbam day war a xaar diggante Bombardier ak kii rek, naka lañ tuddati, ah, Eumeu Sène, mu mën a dugg foofu si pron dollu. Comme ñoom ñaar moo wax Bombardier bëri nañu woon. Waaw, Bombardier ka amel revanche, xam nga yaakaar na victoire par décision arbitre la woon ak yooyu. Waaw, léegi nag ah fi mu nekk nii yaakaar naa ne buum gi fi ñu toll nii, buum gi Bombardier ko yore de. Waaw, kon nag bu ko joxee mu ñaari ponk la dafay neex. Ah, ñaari lu super lourd lañu, bu ñu dajee daje bi day neex.
Ah, kon tey bu ma doon yow doo ko jox Lac de Guiers, da nga koy jox Bombardier, day xaar Bombardier Eumeu Sène.
Ka jox Lac de Guiers.
Tapha Tine Lac de Guiers du combat.
Ah, super combat la, mais xam nga toujours day fekk fii promoteur yi daal di jublu. Waaw, parce que promoteur bi tamit day xool mbooloo. Waaw, du mënul boole ñaar ñoo xamee ne ñii vraiment amuñu mbooloo. Ah, da ngay jël ko xam ne ki am na mbooloo, nga boole ko keneen ko au moins mu ñu jàppalante. Affaire bi xanaa di xumba.
Ñu gis barki dem diggante Siteu ak Papa Sow. Tey Siteu fan nga koy jox, lan mooy yoonu làmbam?
Ah, wax dëgg la, xalaatuma ko nag. Xam nga man daf comme ni ma la waxoon sànq, dama xaw a teggee ko sama tànk si làmb ba nga xam ne bii léegi ni ma ko daan suivre ba jëkk di suivre kii vraiment bu sama xam-xam ak samay calcul dematu si yooyu. Man bu mu ñëwee dem naa entraînement, sama xale bi amal combat rek lay suivre, sama xale seen combat yi rek lay suivre, mais vraiment di xoolal keneen carrière am nag ne tollatuma foofu, waaw.
Ñenn ñi dañuy wax ne diggante mag Boy Niang combat la.
Kan si?
Siteu.
Ah waaw, combat la, mais xam nga tamit ma bëgg a bëre yow te bëggoo bëre man, loolu ngi si. Ma bëgg a bëre yow te promoteur bëggul ma bëre yow tamit, xam nga lu ñaari yoo ngi si. Waaw, da ngay jàmm day am yéenam rek. Waaw, fekk mun nga ko dem yéene te fekk loolu foofu du sotti. Ko defee léegi war ah lii nga waxoon sànq rek, préparation pré ngay préparé wu rek, bu Yàlla indee benn rek, bu ñu ku ñu wax rek nga naan dina boo paree ku ñu wax da nga naan ay ca. Waaw, que lii Mansour Diop rakku Pape Diop daal wax moom du delloo avance. Waaw, bu ñu yoree ne même bu jógee si gannaaw bu ñu dee waat si këram daan rek ba bàyyi ko fi. Waaw, boo paree rek luñ la jox rek jëlal. Waaw.
Père, Guy gi Reug Reug.
Guy gi rek nag combat bu neex la. Waaw, combat bu équilibré la. Waaw, boo xam ne bii boo xam ne ku seetaan vraiment di nga gis bëre. Waaw, sax dañu tolloo taay, tolloo gabarit, vraiment xam naa ne ku ko seetaan moom soxol dina sedd.
Lu tax ñëpp naan bu ñu nee runkun daje Guy gi kii Reug Reug mooy ëpp sens Guy gi?
Ah, dañoo xamul làmb rek, dañoo desee xam làmb rek. Te wax dëgg Yàlla kii niñ koy tuddati.
Reug Reug.
Reug Reug foo ko làmb mu bëre.
Dégguma, père.
Foo ko làmb mu bëre.
Yaram bi yëpp làmb la kon.
Yaramam moom yëpp làmbal noonu nga ko waxee, man noonu laa keroog ba may dégg Reug Reug di dégg Reug Reug di Reug Reug ba keroog may dégg ne Reug Reug day ñëw si Iba Mar, comme c'est tout près, ma ne ah ki may dégg ñu koy coono dinaa ko seetaan. Waaye bi mu ñëwee, li nga wax noonu, dama ne nopp yi sax day bëre. Dama ko kaala. Dama ne ah kii noppam yi sax boo sitee mu bëre. Donc combat bu neex la ñuy bu neex te ku foo jaar gis bëre, ku ko seetaan moom di nga bëre, di nga bég, waaw.
Ñëpp dañ naan Guy gi xeex moo ciy fooram. Xeex daal digganteem ak Reug Reug. Xeex daal moo ciy fooram.
La ñu yaakaar ne wala du forum Guy gi moom bu ñëwee moom lu muy def mooy imposer, bu ñëw imposer la bëre daal roo foofu yow, te loolu la Reug Reug gën a bëgg moom tamit.
Est-ce que dina Guy gi dana ñëw nangoo bëre ak moom?
Ah.
Est-ce que dana ñëw nangoo bëre ak moom?
Mu nangu bañ a nangu dina bëre, parce que ki muy bëre mbërëntaan la, moom mbërëntaan la, kii di mbërëntaan, ñaari mbërëntaan yu daje kañ. Boo naan yaa ngay jéem a di xeex day ñàkk.
Bu xeexee est-ce que du empêcher bëre Reug Reug?
Dégg xanaa kon déggoo wax ji, dama ne ku naan yaa ngay xeex daal di ñàkk. Bu ñu dee kër tim rondong kër tim ñu daje. Bëre rek, ku jéem naan yaa ngi rocc di naan yaa ngay jëfar wala yaa ngay sànni daal di ñàkk.
Ci bëre lay jeexee.
Bien, bëre waaw.
Dégg ngeen suñu mbokk yi, neewoon nañ leen bu ñu ñëwee fii tey danañ doyal ci làmb. Monument la ñuy waxal, koo xamante ne lu ne def na ko ci làmb. Ba tey mu yoroon champion bu mag boo xamante ne tey kenn du tudd làmb te tuddoo ko. Tey mu ñëwaat nekk écurie Fass di fi génnee xale yi, ñuy def ay résultats yoo xamante ne macha Allah, ñëpp di ci kontaan.